ربي بما يسرح الأذقان قد فجأ بجاي أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسرح الأذقان قد فجأ بجاي أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, waaye di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Suñu borom yàggal ko fi lool, moo ànd ak wér, bali mu namm ci liggéeyu maamam ji mu def ci lu kawe njortam. Waaye di nuyu sëriñ Xamsatu Mbàkke Ibnu sëriñ Saïb bu Mbàkke Ibnu Cheikhul Xadim, moom itam yéenam ci liggéey bi kenn ku nekk xam na taxawaayam ci yoon wi, waaye rawat na xasiday sëriñ Tuubaa yi, li mu ci namm lépp suñu borom defal ko ci loo xamante ni kawe na njortam, te am nañ ci yaakaar bu wér a wér ndax ma nga ci yoon wa. Waaye bu ñu jógee foofu dañuy delsi fii nga xam ni mooy dëkk bi, di nuyu ki nga xam ni mooy imaamu dëkk bi, te xëy na sax kàddu gi dañuy wax ni kàddam la, waaye comme que dañuy wax ni maa laa yatimmul waajib illa bihi fa huwa waajib rek, loo xam ni mënta ñàkk la moom faaw mu am, waaye ñu def ko ci kaw ndigal, comme ni ko sëriñ bi waxa rek, laa tafaalu shay'an bi gayri iznin fal idnu shartun fi xubuli sha'ni. Bu leen def dara lu ngeen amul ndigal, ndax ndigal kat dana tax mbir di nangu. Kon ndigal loolu moo tax ñu jël kàddu gi. Waaye suñu jógee ci imam bi di nuyu ñi nga xam ñooy borom dëkk yi, ku ci mel ni Baye Gora Fall ak Baye Modou Fall, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk seen wér, waaye guddal seenu fan, ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam a kanam. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Waaye du nuyu kilifa gi nga xamante ni yàlla dogal na muy kilifa ci gox bi, di monsieur le maire Modou Fall, waaye di doomu dëkk bi, tey lépp loo xam ni suñu borom dogal na muy yëngu ci dëkk bi rek mu ànd ko waa dëkk bi. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xëy na kàddu yi soññee rek lay doon, ndax suñu borom moo wax ni yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Mu mel ni loolee suñu borom digle muy wuyu ji lu baax loo xam ne dafay jariñ jullit bi. Dafa mel ni bis bii ñu dëgmal nga xam ne moo waral jataay bii di journée Xasida Touba Riso, dafa mel ni ma nga ci biir ndigle loolee, ndax kenn umpalewul ni bis boo xamante ni jàngum alquran la ak jàngum xasida, waaye def ko ni ko sëriñ bi doon waxee, taazimuhu bi sunnati rek, teg lépp ci aw yoon mu dëppoo ak sunna. Loolu yaakaar naa ni mënuñu koo génne ci biir ndigle loolee nga xam suñu borom moo ko digalan képp koo xamante ni kuy wax ne ashhadu an la ilaha illallah nga wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaye rawatina ñu jaar ko ci ki nga xamante ni bunt bi nga xamante ni mooy sunu yaakaar di Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, ngir jéem a yegg ca ndigla loolee nga xamante ni moom li ko ñoran mooy fexe ba sunna seen sallallahu alayhi wa sallam ñoŋ. Waaye ba mu dikkee fekk ko mu ràppan, mu fexe fexe ba yeesalaat ko, comme ni mu koy waxee ci ay waxam yu bari. Dem sax bay wax naa nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu inchaa rabbi ubayinu, noonu la koy waxee. Waaye nadaafatu sunnatil baydaai kaadifatun anni zalaman wa taabal xalbu kal badani, noonu la ko doon waxee nga xamante ni. Waaye di wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu, nga xam ni moom loolu rek moo ko ñoroon ci àdduna, amul leneen loo xamante ni yitteeloon na ko. Kon bu yàlla dogalee ñu jëg bëgg a def lenn ci li nga xamante ni jaamu yàlla la, waaye suñ borom xiir ñu ci ñi nga xamante ni dañ koy jaare ci aw yoonam, kon sant rek lay doon.
Su ko defee loolu dañ ci woo jullit ñëpp, waaye di ci woo taalibe yëpp, di xam le ne jëf la joo xamante ni yaakaar naa ne doomu aadama du koy jëf ba pare di ko rëccu, ndax suñu borom nee na man amila saalihan fa li nafsihi. Waaw, waaye man amila saalihan min zakarin aw unsa fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, noonu la ko waxee, muy góor muy jigéen, képp koo xamante ne dangaa def lu baax daal, loolu jëf joojee du jëf joo xamante ne juy réer la, ëllëg suñu borom dana la ci fay. Waaye yéen sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ni lu baax li ñuy def it buñ ko xeeb, ndax man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha, képp koo xam ni dangaa def benn bu baax suñu borom dana ko ful, waaye bu ko fulee dana ko def ba 10, mën na koo def ba 70, def ko ba 700, waaye du am fu muy yem. Waaye ci mbaaxam it mu ni man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha, lu ñaaw moom boo ko defee wala lu bon foofa rek fa lay yem, te bala ñu ko bind daañu xaar ba xam nit ki dina ko tuubam déet, su ko tuubee ñu effacé ko. Kon loolu day tegtale yërmaande gi suñu borom am ci ñun. Kon bi si mel ni suñ ko taxawalee dafay mel ni kon daa mel ni kenn ku nekk war na caa góorgóorlu njëkkante ca jëf ju baax joojee. Su ko defee ñu ngi ciy soññi ñëpp, jànkati alxuraan yi ci tund wi ci turu imaam, ñi ngi yëgal ñëpp ñu teew ci bis bi, jànkati xasida yi ñoom ñëpp, su ko defee ñu ànd ko suba ba ca ngoon ga. Tey ñaan Yàlla ñu daje ci ak li nga xam ni mooy ngërëmal sëriñ bi, ndax loolu rek lañ ciy sàkku. Waaye di delluwaat di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye cant googeet dañ ciy jiital ñi nga xamante ni ñooy waa dëkk bi, te xam ni lépp ñoom la. Yàgg nañ koo def te at mun ko def ma dikk day gàcceel at ma weesu woon. Kon loolu day wane ne ak dox la, te loolu Pastef rek lay firndeel. Kon daal ñu ngi soññiwaat ñëpp, ndax ku nekk ci yoonu moom day neex a soññi, te dafa mel ni ñëpp ngi ci yoon wi. Kon ñu ngi jéggalu bu baax di baalu ñëpp ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen yégal suñu bis bu màgg bi ñuy def ci Touba Risoo le 24 décembre ci Touba Risoo Fall. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci soññ ñëpp, di soññ na sama mbokki jigéen yi, di soññ waa tund wi, Kool ak Njaak Ngaay ak fépp waaye ne rek ñoo ngi lay soññ ci bis bi. Buñ ko fekkee sama mbokki jigéen yi ñépp na ngeen génn ñu takku liggéey. Koo xam ne nii yaa ngi ci dëkk bi te mën a yëkkati bool rek, ñoo ngi lay ñaan nga génn ñu takku liggéey, di yëkkateendoo, di tegandoo, bañ a werante, te solu col gu yiw, tem ànd akub yar. Ñun ñépp ñu liggéey comme nañ ko defe woon daaw te mu dàq ko. Daaw moom neexal na, nañ ko def te mu dàqaat. Di ñaan ñépp ñu fekke ko, ñun ñépp nañ ko fekke te tal ko, nawan rek fa wan. Waaw, Yàlla fekke loonu ko. Ñu ngi woo ñépp ñu ñëw ci bis bi, teewe bis bi. Fépp fu waay ne ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy woo nga jàpp, ñun ñépp nan jàpp. Waaw, Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Di ñaanal ñi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw te fekkewuñ ko, Yàlla yërëm leen. Ñun ñi fi ne nag Yàlla nañ ko fekke waat te tal ko. Wasalaam.
Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci tur ak sa sant. Ñu jiital ci nuyoo bi kilifa gu mag bi muy Seex Muntaxa, di ci teg mboolem kilifa yi diine yoo xam ne rek nekk na ci réew mi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Di ci teg Baay Tuuba Faal sama sëriñ, ndax wax dëgg Yàlla dan ni bu ngaay neexee mexee tax. Di nuyu ñi nga xam ne tam ñu nekk ci dëkk bi, kilifa yi comme niñ ko waxee rek, imaam yi, chef de village yi, monsieur le maire, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu yéen ñi xam ne tam yéen a woote jotaay bi tey, ñu am kontaan te ci lii. Di woo nag comme niñ ko waxee rek, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, ndax bis bi bisu Sëñ Tuubaa la. Kenn ku nekk na ñëw xam ne bis bi suñu bis la, ñu jàpp ci, dëkk bépp ko bokk. Fu waaye nekk, ñoo xam fii la, ñoo xam feneen la, fu waaye nekk rek na nga xam ne tey doomi Riso bis bi ci nga, ñi dul doomi Riso ñoo ngi leen di woo. Kenn ku nekk daal na ci jàpp niñ ko doon jàppe, comme ni ko jëlee waxee rek, ndax dañ bu neexee ren bu déwénee na dàq. Ñoo ngi ñaan la Yàlla suñu borom di ko fekke ay ati ati at. Ñaan tam ñi nga xam ne ñooy def, ñi Yàlla sa borom may leen at mu nekk rek dañuy gën a yokk di jëm ci kanam. Kon na Yàlla sa borom def xéewal ak ndam, te lépp luñ ci seen tam Yàlla nañ gis lu gën a kawe suñu njort ci barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñoo ngi woo ñëpp daal, bàyyi wuñu kenn. Wasalaam.
Naaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonant bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Ibnu sëñ Basiru, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko.
Yéena ji muy bëgg ci liggéeyal maamam Serigne Touba, Yàlla mottali ko. Buñ ca jógee, ñu ñaanal Serigne Amsatu mu Serigne Soŋoy bu Mbàkke, yaakaar ji taalibe yi am ci moom, ji kilifa Sëñ Muntaxa am ci moom, yal na Yàlla def mu mottali ko, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Maa ngi wax nag ci turu kilifa dëkk bi, chef de village Mame Modou Fall ak Mame Gora Touré, di wax ci turu maire de la commune de Koul, monsieur Modou Fall, di doomi dëkk bi. Bisu xasidi bi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu koy def le 24 décembre fii ci Riso Fall, ñu ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Wante di soññ bu baax itam ñi dëkk ci dëkk bi, ndax kuy teeru gan danga koy jiitu fa nga koy teeru, teel a ñëw. Mbir mi 6 heures buñ jullee fajar ba pare lay commencé, suba ba pare lay commencé, ba ñu jullee gee ba pare. Kon nag ñëpp am taxawaay, taxawaay bu wér. Kàddu gii nag ñu ngi koy wax ci kàddu magi dëkk bi yépp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir, di ñaanal suñu mbokk yi ko fekke woon daaw te ren Yàlla dogal fekke wuñ ko, Yàlla xare leen àjjana, yokk seen leer, taas ñu seen barke, Yàlla dëkkal leen firdawsi. Di ñaanal ndaw yi nga xamante ni Yàlla def na bis bii ñoo koy taxaw, lépp lu ñu yéene ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na leen ko Yàlla mottali, yokk seeni xéewal, yokk seenu wér, yokk seeni tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Wax naa ko sëñ am sot ni ko gone yi nag leen ñaanal ñu gudd fan, wér, bari wërsëg, ndax lenn li ku ko man sa poos dara da cay nekk. Kon yàlla na Yàlla mottali ñu, yàlla na Yàlla fekkeel ñu bés ba, te lépp luñ ci yéene yàlla na ko Yàlla mottali, lépp luñ ci liggéey itam yàlla nañ ko sëñ bi fulal te tasaareel ñu ko ci àdduna bi, julliite àdduna bi yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Barkeb Cheikh Ibra. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki julliti ak mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa Sëriñ Tuuba, di ko ñaanal mu yàgg fii lool te ànd ak wér. Di nuyu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy Sëriñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal saa borom yokk yokk aw fanam. Ginnaaw loolu dañuy jël kàddu ci ndaw ñi, muy doon ay kàddu yu soññee ak kàddu woote, mu jëm ci bésub xasida bi ni amal fii ci Riso, muy tombeek samedi 24 décembre 2022. Ñu ci woo ñëpp, ñëpp ñu nekk ci goxu fii ci commune Koul, ñu képp ku fi ne ñu ngi lay woo di la soññ te xam ni bis bi sa bés la. Di jiital ci soññee bi nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi muy ndaw, nan ko defee woon daaw ñu defewaat ko ren te mu gën a taw feexe, gën a taysiire. Di soññewaat ci lu jëm ci col geeg ak cellal ga, ñu ngi ci soññee bu baax a baax a baax, ndax nit kat boo wootee aw gan ñu ñëw daa war a am noo mel, ndax nit doo woote gan ba pare am taxawaay boo taxawee, boo demee ñu am lu ñuy wax ci yow. Kon boo wootee daa war a am noo mel. Loolu ñu ngi koy sonni ci ndaw ñëpp, teg di leen woo ñu gën a fonk bis bi, nga xam ni bis bi suñ bés la. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barkeb Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. وبابن مسعود وجاه ابن السلام قني البلاء وضر عين وكلام، ولتكفني شر فم وعين وكل من قصدني بالحين، ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل تارق وكل أرزل وكل فادل وكل قاهر وكل سائد وكل تائر وكل ماشي وكل قامد وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني. ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu naa la liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko matale te ànd koog dongo yi nun ñëpp. Di ziar bu baax, di ñaanal ki nga xam mooy xalif général des Baye Fall, muy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér, ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàlla mataleel tam ànd koog dongo yëpp. Ñu ngi nuyu bu baax itam Serigne Amsatu Mbàkke Serigne Sohibu, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Serigne Amsatu di kenn ci liggéeyub Serigne Touba bi, di ki nga xam ne kii moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jiital ci diiwaan bi nga xamante ni mooy diiwaanu ahlu xasaayid. Mu jël nag moom liggéey bi sëñ Amsatu teg ko ci loxo Serigne Aliou Diop Xitma, di ko di nuyu waale mboolem waa diiwaan ba, trésorier sëñ Assane Yadd, Baye Abdou Karim Ndiaye secrétaire général, Serigne Yérim Aw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak mboolem waa diiwaan bi. Sëñ Amsa mag moom day jëmm joo xam ne ji day kenn ci liggéey sëñ Tuubaa comme niñ ko waxe woon, ndax moom dañoo yëg beral gi mu beral cër waa Riso, ndax bu ñu fa ñëwee di ziar sax bu ñu ko nee waa Riso la danaan yéen toog leen rek ba ma ñëw, ba ñëpp pare mu door a woo waa Riso. Loolu nag muy cër boo xam ne bi Mbàkke gis nañ ko, yëg nañ ko, yàlla na la fi yàlla yàggal te wéral la, te lépp li nga yéene liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi nga man ko ni nga ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Di sant bu baax sëñ Amsa, di ko gërëm ak rakkam ju baax ja wala doomam ja sëñ Cheikh Mbàkke, moom itam wax dëgg yàlla yombalal ñu dem gi ñu dem ci sëñ Amsa, saa yu ñu ñëwee rek moo ñuy ànd ak ñun gunge ñu yóbbu ñu ba niñ ko bëggee ñu amee ko noonu. Sëñ Amsa nag di jëmm joo xam ne saa su ne def ñuy soññ, ndax keroog bi nga xamante ni bii dem nañ fa dafa yëkkati addiye ju am solo daal ni lii kat maa ko tàmbalee ci liggéey bi, su ngeen demee na ngeen ma ko defal ci liggéey bi. Muy ab soññe boo xam ne nag war naa soññ képp kuy dégg suñu kàddu. Kon nag sëñ Amsa noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér, ndax jëmm la joo xam ne sagub yoon wi la, ni ma koy waxe, sëñ Amsatu Mbàkke sagub yoon wi la, yal na fi yàgg ci barkeb xaside yi. Noo ngi nuyu bu baax a baax tam, tàmbalee nuyoo bi nag ci biir dëkk bi nga xay sunu imam yi fi nekk, muy imam Ahmad Samb, ñu ngi koy ziyaare di ko nuyu. Di nuyu bu baax les deux chefs de village, muy Baye Gora Fall chef de village Riso 1 ak Baye Modou Fall Sëgët chef de village Riso 2. Di leen ñaanal yàlla feq seenu fan, defal leen jàmm ak mboolem njaboot gi yépp. Di nuyu bu baax di ñaanal tam sunu monsieur le maire Modou Fall, di ko ziyaar bu baax a baax. Waaye itam noonu la ñuy nuyoo kilifa diine ak kilifa aada yépp yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi wala ci gox bi. Di nuyu itam meeru Ngaay Maguette Wade, moom it di doomi waa Riso, di ko beral nuyoo moom itam, di ko ziyaar bu baax te di ko yëgalaale bis bi. Waaye noo ngi nuyu bu baax a baax itam mbooleem kilifa yi nga xam ñu ngi ci biir gox bi. Serigne Makhtar Mbacke ca Ngaay ñoo ngi koy nuyu di ko yëgal bis bi. Di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne kii mooy rakkam ja, porte parole am ba, di taalibeem ba, di sëñ Abdou Samad Mbacke, di ko nuyu di ko ziyaare. Waaye noonu la ñuy nuyoo itam Serigne Fallou Mbacke Thiarène Sarr, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax moom it di ko ziyaar di ko jox wàccu waayam. Waaye noonu la ñuy nuyoo itamit ki nga xam ne ki mooy Serigne Saliou Mbacke, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di Serigne Saliou nekk ca Ngaajam, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax a baax Serigne Baba Ngom ca Lonkaan ak mboolem njaboot gi mu jiite yépp, ay doomam ak i rakkam ak ñéppam ak waa dëkk bi yépp. Waaye noo ngi nuyu bu baax a baax itam Serigne Khadim Fall ca Kuul, di doomu Serigne Moulay Fall, yal na yàlla yokk ay leeram moom Serigne Moulay. Serigne Khadim it noo ngi koy nuyu di ziyaar tam ñi nga xamante ni bii mooy Serigne Bakher Fall di xalifab Serigne Modou Fall ak mboolem ay rakkam. Buñ ci tuddee sëñ Galas rek mu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Waaye noonu la ñuy nuyoo itam Serigne Modou Fall Jaxate, moom itam di chef religieux ca Kuul ak njabootam gi yëpp, ñoom sëñ Xaadim ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen yëgal bis bi. Waaye tamit noo ngi koy yëgal njabootuk sëñ Bas Diop ca Daaru Diop ak rakkam yaak ñoom sëñ Fallou Diop ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Waaye noonu lañ koy yëgale itam sëñ Gora Absa Diop di xalifa Daaru Diop, di ko yëgal ak mbooleem ay rakkam ak ay doomam ak njaboot ga yëpp. Waaye itam noonu lañ koy yëgale képp koo xam ne kii rek ab kilifa diina nga ne ci biir gox bi. Du ñu fàtte nag sëñ Cheikhouna Kane ca Touba Kane ak mboolem njabootu sëñ Modou Kane gi yëpp ak suñu wëllëre wa suñu xarit Cheikh Ibrahima Kane di deuxième adjoint au maire, ñu ngi koy yëgal bis bi. Di ko yëgal daal ci gàttal képp koo xam ne kii rek yàlla jox na la benn cër ci dëkk bi. Du ñu fotte itam suñu xarit suñu wëllëre sëriñ Bolle Mbay ca Njax, di ku baax a baax moom it koo xam ne kii liggéeyal sëriñ bi rek a ko ñor. Waaye itam noo ngi koy yëgal waa Mbelleej Gàkku di njabootuk maam Cerno Gàkku, di ko yëgal mbooleem seen xalifa ba ak njaboot ga fa nekk yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye itam noonu lañ koy yëgalee waa Daaru Gay Waa Ngay Ngay, Sëriñ Moustapha Gay ne fa ak ay rakam ak njaboot ga yépp, ñoom itam ñi ngi leen koy yëgal. Bu loolu jàllee it, noo ngi koy fàttali di ko yëgal ñi nga xamante ni mooy sëriñ daara alxuraan yi nga xam ni kenn mënta wax bis boo ñuy defal Sëriñ Tuubaa te kenn waxu ci alxuraanul karim, ndax ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon, ci alxuraan la daan xëy, ci la daan gont. Kon nag ñoo ngi koy yëgal sëriñ daara bi nga xamante ni bii mooy sëñ Daam Njaay, di soppe Sëriñ Saliou Mbàkke nekk ca Ngaay, ak mbooleem njaboot gi mu jiite yépp, ñu ngi leen koy yëgal. Waaye itam ñoo ngi koy yëgal sëriñ Cheikhouna Diop, moom it di kenn ci waa ahlu alxuraan gi nga xam ne ñoo nekk Ngaay ak li wër Ngaay. Waaye buñ ko yëgalee sëñ Jiili Kan mu sëñ Saam Kan, moom itam nekk ca Ngaay yore fa daara, ak ku ñu wax sëñ Cheikhouna ak mboolem ñi nga xamante ni ñëpp ña nga fa, ñoo ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñ kenn. Waaye bu loolu jàllee itam, noo ngi koy yëgal nag sunu bokki bopp yi nga xamante ni ñooy jànkatu xasida yi, ndax bis bi kat bisub xasida la. Le 24 décembre lay doon, incha allahu rabbi, fii ci Touba Riso, mu tombe ak samedi 24 ci weer wi ñu nekk mi weeru décembre. Ñoo ngi koy yëgal nag mboolem jànkatu xasida yi, moo xam kuy rajas la, moo xam kuy yëkkati la, moo xam kuy durus ci suuf la. Waaye noo ngi koy yëgal mboolem kuréelu xasida yi nag, ku ci mel ni kuréelu xasida Touba Koul, ku ci mel ni kuréelu xasida Touba Koul. Waaye tamit ñoo ngi koy yëgal ki nga xam ne kii mooy sunu xarit, sunu wëllëre, di sëñ Maguette Seck mu Seex Mouhamadou Lamine Baara ca Daaru Salaam, di jàmbaar, di borom Pastef, di ko bëgg Sëriñ Touba. Waaw, buñ ci jógee nag, noo ngi koy yëgal mbooleem ñi nga xamante ni bii rek jànkatu xasida lañ, comme ni ma ko waxee woon léegi. Di ko yëgal kuréelu xasida Koul, kuréelu xasida Touba Xandan, kuréelu xasida Nja, kuréelu xasida Touba Lissar ak kuréelu xasida yi nekk biir Ngaay, waa kër sëñ Maxtaar Silla, waa kër sëñ Matar Mbàkke yi, waa Daaru Xuddoos Isbu Tarxiya, ak mbooleem waa Matlabul Fawzeyni, ak képp koo xam ne kii rek kuréelu xasida la, moo xam ñu tudd la, moo xam tudduñu la, waaye ñoo ngi lay yëgal bis bi. Di ko yëgal mboolem dëkk yi wër Riso, di ko yëgal waa Nja, di ko yëgal waa Lisaar, di ko yëgal waa Xandan, di ko yëgal waa Lonkaan, di ko yëgal waa Daaru Gay, di ko yëgal mboolem tund wi yëpp, waaye di ko yëgal mboolem Kajoor, waaye di ko yëgal mboolem àdduna si. Ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xam ne kii daal yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah, ñu ngi lay yëgal bis bi. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi nuyu bu baax tey sant di beral nuyoo mboolem waa dëkk bi nag, ndax waa dëkk bi kenn mun leen a fay. Ba ñu wootee bis bi ba léegi ñi ngi ci nekk ci wàccaay. Kon xanaa di gën a soññ rek, comme ni ko ñi ma jiitu woon waxee, ñoo ngi gën a soññaat ñëpp bis ba daal ñu taxawu bis bi, teel a ñëw, teel a dalal gan ñi, te xam ne gan kat bu jógee daraje ka ko yónnee wala ka ko tax a jóg moom lay indaale. Kon bu ñu waxee bisu xasida Touba Riso, kon képp koo xam ne kii jóg nga ngir bis bi rek, jóg nga ngir jëmmi Serigne Touba, waaye jóg na ngir jëmmi xasaayid yi. Te kon kookee nga teral ko wuutewul ak Serigne Touba ñëwoon ba sa kër nga teral ko, benn képp lay doon. Kon nag noo ngi nuyu bu baax di sant mboolem doomi dëkk bi, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, mboolem moo xam ndaw la. Waaye di nuyu it ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci dëkk bi te nekk bitim réew, ñu leen di woowee moodu moodu yi, ñoom itam di ay jàmbaar, kenn demul ñu des. Seen taxawaay rafet na, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen yëgal bis bi ñoom ñëpp itam, fépp fu ci waay mën a nekk rek nga bàyyi xel bis bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni daal bis bi moom jàpp nañu ko samedi lay doon 24 décembre incha allah fii ci Touba Riso. Waa Touba Riso nag ñoo koy organiser, waaye waa Touba Riso moomuñu ko. Bis bi képp koo xam ne ki yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah rek, bis bi sa bis la. Kon noo ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di ñaan sunu borom àggale na ci ak jàmm ak salaam, ñu fekk ko ba am ci ngërëmal sëñ Touba, kem ni nga xamante ni noonu la Yàlla di defalee ngërëm képp koo xam liggéeyal nga Sëriñ Touba. Ndax sëriñ bi ci boppam day damay yàgg wax ni moom ñemewul bor, dafa am fay. Ndax dafa wax sunu borom ne ko waq di xawaaija allazina daamoo fi xidmati wa hablahum ma raamoo. Yow Yàlla, képp koo xam ne kii mi ngi sax ci sama liggéey bi, na nga ko defal ay pajuk aajo, waaye lépp loo xam ne bëgg na ko it na nga ko ko defal. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa dana tax sa aajo faju, waaye dana tax lépp loo bëgg itam nga am ko. Ba tey sëriñ bi delloo na wax ni fa kullu man qaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Yow Yàlla daal, képp koo xam ne kii liggéeyal na ma mbaate mu siyaar ma, fa najjihi, na nga ko musal, musal ko fii ci àdduna, waaye musal ko keroog àllaaxira ci lépp lu mu ragal, waaye waxfir lahu, nga jéggal ko aw zaara, ay bàkkaaram. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dana tax nga am jéggalu bàkkaar, waaye dana tax nga am mucc fii ak fanu jëm. Te itam sëriñ bi daana wax ni kenn defalul kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam la ko defal.
Sama jëwriñ ji ma jiit léegi wax na ko, man amila saalihan fali nafsihi, lu ay jëf boppam. Te alxuraan wax na ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, lépp lu ngeen dawal ci aw yiw boo leen dikkee da ngeen fekk rek ñu dencal leen ko. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa yaatu na, mënees na ko liggéeyal ci sa poos, ci sa alal, maanaam ci saw ñaq, ci say xalaat ak ci sa lépp ak bépp jumtukaay boo xam jàpp nga ni boo ko defee ci bis bi rek mu taw féexe. Noo ngi ciy tàllal loxo ñëpp, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ku ne ci biir dëkk bi la, moo xam ku ne ci bitib dëkk bi la. Di woowaa àdduna wërngal këpp ci bis bi nga xam ne mooy bisu Touba Riso bi. Fi ñuy daanale nag mooy sëriñ bi ci boppam dafa wax ni lépp loo xam ne lii nit defal na ko ko rek, loolee lu Yàlla suñu borom di fay la da, ndax Sëñ Tuubaa dafa jubóog Yàlla. Te dafa ni Yàlla inna allazina saaraxu li xidmati fa lahuma diyaaru wastal janna, suñ borom da koo defal ba pare mu door ko wax. Loola mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni dox nañ di ma liggéeyal, moo xam nu ñu ma mën a liggéey ak ci anam bu ñu mën a liggéey rek, Sëñ Tuubaa nee na fa lahumoo ñeel na leen wastal jannati ay digg ca digg àjjana ba daar diyaarun ay kër. Kon kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa na la wóor na bu ëllëgee sa borom dana la defal ay kër yoo xam ne ca digg àjjana la koy defal. Kon te yaakaar naa ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Kon nag noo ngi taxawlu foofu di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yi nag gudd na, waaye lépp loo xam ne lii wax nañ ko ci loo xam ne njuumte la rek, sunu matadik doomu aadama la, waaye lépp lu ci mat itam noo ngi koy sante Serigne Touba, di ko gërëme, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
نوير جناني صفي أماني وزيد برائي سزاد ديرا لخوت ميرا فلتكفي جورا لمن يرائي أنقذ عيالي من الضلال وبالحلال خليد سرائي خني تابا خذ للكتاب واقبل ما تاب يا زديرائي يا خير ربي خير المرابي طيبت قلبي بعد اجتدائي سلي وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء سلي وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin.